Xamal ñu ne dafa am ku ñëw ci moom jox ko aw kayit woo xam ne dénkaaneb Sëriñ Tuubaa daf caa nekk, boo xam ne sëriñ bi da ko dénkaane woon ca Jolof ca jamono yam fa war a tuxoo ñëw Njaareem. Ba mu ko déggee rek ca saasa la xam ne lii lu ñu war a tasaare la, lu ñu war a yaatal la, ba murit yépp ak jullit yépp man cee jot, ngir njariñ li amul fenn fu mu yem, ñépp lay maase jariñ, te mu yéene leen ko ni mu ko yéenee boppam. Kon bismillaahi, dañoo wax ne bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba mujj fanaan Jolof, ba mu jullee gee ba noppi, dafa dajale mboolem ña fa nekkoon, ne leen dikk leen nu waxtaan, dañuy bëgg a dellu ci réew ma, li ma dese ci liggéey foofee laa koy liggéeyee, yéen ñii ànd ak man coono ya ma fay daj ak lu mu mën a doon ñoo koy bokk. Daa am lu ma leen di dénk loo xam ne na ngeen ko jàpp bala ñoo àgg foofa, te bu ñu demee itam na ngeen ko jëfe, na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa ta'ala, na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa ta'ala, na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa ta'ala. Ne leen dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw Mbakke. Mu ne te nangu koo topp moom sunu borom, na ngeen nangoo liggéey tey bañ a yàq, na ngeen ma fonkal julli juróom te di ko defe cim njàpp, te di ko defe ca waxtu wa, te di ko defe ci jàkk yi. Na ngeen ma fonkal njàngum alxuraan te bu leen ko wutal ab àpp. Na ngeen ma fonkal julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te bu leen ko wutal ab àpp. Na ngeen lewet te tabe, na ngeen woyof te am fulla, na ngeen am jom te am kóllëre, na ngeen gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp ko, na ngeen moytu ak tooñ tey jéggale, na ngeen soppante te nangoo toppante, na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort, na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort, na ngeen yaatal seeni ginnaaw te bari yërmande, na ngeen mën a muñ te am kersa, na ngeen di wax lu baax te di ko jëfe, na ngeen am sutura te am wëllëre, na ngeen yéene ñépp jàmm tey sàmm seeni kàddu, na ngeen farlu te am faayda, na ngeen laabiir tey tànn ay àndandoo, bu leen iñaan, bu leen siis, aw leen ci siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc mukk. Bu ngeen jugee fii ba dem ci réew ma, bu leen def fu leen neex dem, bu leen def lu leen neex def, bu leen def lu leen neex wax, bu leen def lu leen neex lekk, bu leen defit lu leen neex naan. Lii ma leen dénk, lii ma leen dénk, ku sàmmoonteeg moom dinaa la sàmmal sama bopp ba jofal la. Kon loolu mooy dénkaaneb Sëriñ Tuubaa bi njëkk. Ba ca topp itam mu wax ne dikk leen a waay ma dénk leen bala ñoo dellu ca réew ma. Am na juróom benn yooy ku ko bëgg ci yéen faw def juróom benn. Waaw, ku bëgg a jege Yàlla sunu borom nay fonk jàng alxuraan. Ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel nay baril salaatu ala nabi. Ku bëgg a barile ba dootoo ñàkk, loo am jox ko Yàlla sa borom mi la ko joxoon. Ku bëgg a am ay àndandoo del aw ciw yoon. Kuy aw ciw yoon faw da nga jot nit mbaa nit jot la. Ku bëgg a mucc bul tooñ mukk, ngir kuy Tooñ du mucc te kenn mënu ko musal. Ku bëgg a noppalu bum fayu ak tooñ, ngir kuy fayu du noppalu te kenn mënu ko noppal. Sëriñ bi dolli ci ne yaar yi rekk nag moo fi ne, muy aw yoon aku ñàll. Ku awul ca yoon wa ne la wóor ne yaa ngi ci ñàll yi. Ñàll wi nga xam ne li ëpp ci nit ñi ca lañ jaar te wàccuñu ko, laa leen bëgg a leeral fa muy mujje ka ca jaar te wàcc ko. Aw ñàll de képp ku ca jaar te wàccoo ko, danga dox ba sonn doo jotub dëkk, man ngaa weesu dëkk yi wéyit te doo ko yëg, te ñàll wee ko waral. Pakk dana la fel, dig dana la jam te doo far dara, te loo réer la it kenn du ko far di la ko jox, deesu la dabit di la yóbbaale. Ne dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ma wax leen ni ngeen di yore jigéen njëkk ngeen di leen yor. Ñoom dey Yàlla daf leen a bind ñeenti jikko yooyu moo tax yor leen yomb jafe, waaye yéen it am na ñeent jikko yooyu bu ngeen ko yoree da ngeen leen mën a saytu. Ana ñeenti jikkoy jigéen ñu mu? Dañ lay tooñ ba noppi njëkk laa mer, duñ la gërëm, duñ la yërëm. Ana ñeenti jikko yi ngeen war a yor yéen ba mën leen a saytu mooy yan? Da ngeen leen di manal ba noppi di leen muñal, di leen jéggal tey jëllale. Te xam ne jigéen ji ñu la jox, li nga def ci moom ba ñu jox la ko, rakkam ju góor wala magam ju góor soo ca defoon fukkam ngir bëgg ku la ko jox, kenn du la ko jox. Kon manqué tax ñu di leen joxe. Bàyyi leen kuñ ci jox soxna rek nga jàpp ne da nga am jaam. Déedéet, duñ seeni jaam. Yéen ñëpp jaami Yàlla ngeen. Dañoo bëgg rek ngeen ànd jaamu Yàlla ci dëgg. Kon fexe leen ba lu ngeen leen di digalati na fekk ngeen di ko def, lu ngeen leen di tereeti na fekk ngeen bàyyi ko. Te it tooñ gu ñu leen tooñati lu mu rëy rëy, ngeen yëg ne tooñ ngeen Yàlla lu ko ëpp foofu, te mi ngi leen jéggal ak yërëm. Dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Mu ne ma wax leen ni ngeen di njabootee njëkk ngeen di ami njaboot. Foofu wax nañ ne sëñ Maxtaar Penda Jang dafa yuuxu daane ko alhamdulilahi Mbàkke, lii xamal nañu ne danañ ami njaboot. Kon mu ne waaw, ku ci dem ba am ñoo yilif, ci misaal ñuy fukk, nga xëy woo leen bañ ñëw, nga dénk leen li nga digal leen li ngeen leen war a digal te jëmmi Yàlla rekk tax, ñu bàyyi koo fa, juróom-ñeent yépp lànk li nga santaane, kenn rek def ko ca. Bu leen ko xeebe seen bopp, jàpp ne da ngeen a matul ay kilifa. Bu leen leen ko sikke itam, jàpp ne dañoo matul ay surga. Ana nu ngeen war a def? Sant Yàlla seen borom, te xam ne moom mi bind ay jaamam moom leen te newu leen ci ñoom. Ndax bi mu leen bindee ba noppi, muy nit ñi ak jinne yi, dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, binduma nit ñi ak jinne ñi, jinne yi lu dul ñu jàmm ma. Te li ëpp ci ñoom dañoo lànk, te mënoon na koo lijjanti fa saasa, mënoon naa dagg ab yarit teg ku jàdd mu woon la ko, mënoon naa lijjanti ñépp it ñu jub kem tarfatal ayni, ndax moo ne an law yashaa'u llaahu la hada nnaasa jamii'an, te defu ko. Te moo leen moom, sàkk leen, bind leen. Yow mii nag ñu jiital def la njiit, dañ laa sagal rek, waaye moomoo kenn, sàkkoo kenn, bindoo kenn. Kon nag rikk waay muñ gi ci sa borom am nga war koo mën a am. Ñu dégg ngeen ko? Ñu ne waaw. Nee na mu jug dox ay jéego daal di taxaw, ne leen nag yéen ñii nangu ak njëbbal ci sama tur ma dénk leen, rikk waay ku ñëwati fi seen kanam sukk, mu wóor leen ne jëndu leen ko, juru leen ko, xeexu leen ci toolu xare ba jàpp ko, Yàlla rek a tax mu ñëw bëgg leen a jébbal boppam ngir Yàlla. La dale ca bis boobee ba ngeen ni bokk faatu, ba ngeen ni bokk faatu, ba kenn ci faatu bàyyi morom ji, fexe leen ba buñ xamati ci yéen lu ngeen leen gën a bëgg lu dul Yàlla. Daane bu ngeen gisee may sonn saa yu ne ci di leen digal lu baax te bëgg ngeen sax ca, di leen tere ab safaan te bëgg ngeen moytu ko, leen rek ko waral. Loolu mooy lan? Saa yoo nekkee ci lu baax sax ca, di moytu safaan, aw ay lum bu jógee lum rëy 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 rëy, Jërta tiit, jërta jàq, taxaw koo jug, sa yoon newu ca. Kon loolu mooy kàddu Sëñ Tuubaa yi mu dénkaane woon ba muy jóge Jolof. Yàlla na nu suñu borom may ak dégg ak topp ci darajay Xaadimu Rasul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.